Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ngir àggaleen ndigal li bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, jëm ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifab Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñeel kaaraangeeg Touba ak worma ja, tax na nag délégation bi lee niñ ko tàmbalee ci diirub ayu bés bi dem ci ay kër yu fasantikoo. Bokk na ci kër Sëriñ Fallu. Fii nag fekk nañ fi Sëriñ Abo Mbàkke mi nekk xalifaab Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibn Xadim Rasul. Gannaaw ba mu leen dalalee, tatagal leen, ci la ñu daal di yëkkati ay kàddu, di kàddu yi bàyyeekoo ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifab Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi mu jotee ndigal ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ngir gën a saytu nag ak taxawu dëkk bu tedd bii Touba lu jëm ci worma ak kaaraange. Ginnaaw bi leen Sëñ Abo dégloo nag, moom itam daldi na fësal mbégteem ak cantam jëmale ko nag ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii naka jekk nii la Maam Cheikh Ibrahima Fall taxawoon ci wetu Xaadim Rasul. Jëf jooju ak jéego yooyu moom rekk la Sëriñ Muntaxa Mbàkke dal di yeesalaat ci xalif général des Baye Fall. Ci la Sëriñ Abo daal di ñaanal délégation bi la nag ngir ñu mën a wéyal seen tukkeeb nemmeeku ñeel mboolem njabootuk Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ci noonu itam délégation bi daal dina dem kër Sëriñ Abdou Khadr Mbàkke ibnu Xaadim Rasul. Biñ fi ñëwee nag fekk nañ fa ab xalifaam di Sëriñ Cheikh Mbàkke. Ginnaaw bi mu leen dalalee tatagal leen, yëkkati nañu ay kàddu nag ñoom ñii di ndawi xalif général des Baye Fall àgge ko ki nga xam ne ni moo di sëriñ bi. Mu am ca ak cant ak mbégte moo xam ne nii yéene ji jenn dong la, muy li sëriñ bi bëggoon ci dëkkam bi ci wakkar ko ak delloo ko worma, ñu daal di ciy taxaw ànd ko ak mbooleem taalibe yi. Gannaaw loolu itam délégation bi dafa daal di wéyal ay jéegoom, daal di dem ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou. Foofe itam kàddu yi yenn rekk la, muy kàddu yi bàyyeekoo ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, gannaaw ba mu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacke ngir nag ñu gën a saytu dëkk bu tedd bi di Touba ci wàllum kaaraange ak jox ko worma. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou dafa daal di rafet lu jéego yi, am ca mbégte, fas yéene nag feddliwaat ak jaayanteem ak digganteem ak Sëriñ Touba Cheikhul Khadim ak mboolem njaboot gi aju ci moom, ngir nag ñu gën a sóobu ci ndigal li ba li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mu am ko na mu gënee. Noonu itam la délégation bi daal di dem ci njabootuk Sëriñ Mourtada Mbacke ci njiitu Sëriñ Mamor Mbacke, yebal leen ci Sëriñ Fàllu ibnu Sëriñ Mourtada, moom itam mu dalal leen, tatagal leen. Ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu yi bàyyeekoo ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, te du lenn lu dut ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa jëm ci aar ak wakkar dëkk bi ci anam yépp, Sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Muntada moom itam mbégteem fësal na ko akuk cantam, daldi soññ nag mbooleem jullit yi ak taalibe yi, rawatina nag ñi aju ci kër Sëñ Murtada, ngir ñu gën a feddliwaat laxasaay yi, teg jéego yi fa ko mag ñi tegoon ngir mën a liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci ak sell. Noonu yi nag la délégation bi daal di wéyale ay jéegoom dem ci Sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, moom itam gannaaw ba mu leen dalalee, ñu yëkkati kàddu yi bàyyee ko ci kilifa gi, daldi ko koy àggee, mbégteem akuk cantam fës na lool. Ay kàddoom nag du lenn lu dut gën a jaayante, feddali ak laxasaayam ci Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Ci la daal di woo mboolem taalibe yi aju ci moom ngir ñu gën a sóobu ci ndigal li ba sëriñ bi am ko nu ko we njort. Ni ko ndawi xalif général des Baye Fall defee ci mboolem njabootuk Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, noonu lañ ko yaatal itam ci cheikhi Sëriñ Touba yi ngir yaatal liggéey bi ak ndigal lile. Ci lañu daal di ñëwee nag ci Daaru Mannaan, ci njabootuk boroom daaru gi fi nekk, fekk fi Sëriñ Mbàkke Daba Sarr. Gannaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi di kàddooy ndigal, moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko, di soññ ak a woo mboolem julliti ak taalibe yi nekk ci dëkk bi, ñu daal di sóobu ci ndigal loolu ba lépp li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu nekk ca saa su nekk. Gannaaw loolu itam ci lañu demee Ndaam ci njabootuk Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ka nekk ca bopp ba di Sëriñ Basiiru Lo. Ginnaaw bi ñu ko jotalee kàddu yi bàyyeekoo ci xalif général des Baye Fall, jóge nag ci xalif général des Mourides, muy ndigal loo xam ne saytuwaat ak wakkar Tuuba ci worma ak kaaraange, moom itam mbégteem akuk cantam fësal na ko lool.
Ginnaaw bi mu soññee mboolem jullit yi ak taalibe yi, mu ngi gën a nag ñaax ak a woo mbooleem ñi aju ci kër Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ñu daldi gën a sóobu, feddali ak laxasaay, tënku ci ak taalibe ba sëriñ bi lim bëgg ci dëkk bu tedd bi di Touba mu amee ko nu kowe njort. Noonu itam lañ ko defee ci njabootuk Cheikh Issa Diène, fekk naan fa Sëriñ Abdoulatif Diène. Gannaaw bi kàddu yi bàyyeekoo ci ndaw yi xalif général des Baye Fall tàbbi ci ab noppam, du lenn lu dul ndigal lu ko xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ngir nag ñu saytuwaat dëkk bi ci mbooleem lu jëm ci wàllum kaaraange ak warma, ngir mu méngoo ak li taxoon Cheikhul Khadim sanc ko. Moom itam yëkkati na ay kàddu yu soññee yu am solo jëmale ko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii mag ñi amoon nañ ko seen diggante ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci la daal di soññi nag mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi aju ci njenne, ñu gën a soobu laxasaayu tabbiwaat ci ndigal li nga xam ne ni sëriñ bi du lenn lu dul tawfeex gi mu bëggal boppam daal di ñu koy bëggal ngir ñu liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi ci ak sell ba làq ngërëmam.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.